أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد الأكرمين، سيدنا ونبينا وقدوتنا محمد بن عبد الله رسول الله، وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اذكر حديث الصالحين وسمهم فبذكرهم تتنزل الرحمات. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu képp rek koo xam ne mi ngi ñuy déglu, di ñu teewlu ci site bu am solo bi di Diine Ji TV ak Diine Ji FM. Ñi ngi ànd rek ak yéen di leen nuyu, nuyu bi Yàlla tànn nuyu ko xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bu ko defee, ñuy nuyu Cheikh Mouhamadul Hadi mi ñu may occasion wu waxtaanee émission bu bees bi ñu fas yéene ànd ak yéen, tur bi di Tazkiratul Awliya. Tazkiratul Awliya nag, boo ko waxee dina am ñaari baat yooy dégg. Benn bi di tazkira, nga xam ne baatu tazkira ñëw na ci Alquran lu tolloog 9 yoon. Firiwul nag lu dul ak fàttali. Gis nga, kon ñi ngi war a ànd ak yéen ci baatu tazkira jëm ci awliya. Buñ ko waxee it, suñu xel dana dem ci boroom xam-xam bu màgg bu kawe di Faridu Diin Attar, bind téere bu kawe bii nga xam ne moom lañ jël muy concept émission bi, di téere boo xam ne téere bu raar la, waaye téere boo xam ne bu làmboo ay njëriñ ak i xam-xam yu jéggi dayo la, macha Allah. Mu mel ni ci ñaari symbole yooyu di tazkira ak awliya u, gis nga, ci la ñuy fas yéene ànd ak yéen incha Allahu. Dinañ ci ànd ak yéen ci imam Jaafar as-Sadiq, nga xam ne moom mooy ci wàllu ñi nga xam ne dañoo gëm yoonu chiisme, muy chia yi, dañoo gëm ne moom mooy sixième imam. Waaye gis nga, dinañ ànd ak yéen ci Uwaysul Qarani, ci cofeelam ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam gu jéggi dayo googu. Waaye Xasan al Basri, incha Allah, danañ ci ànd ak yéen. Waaye Malik ibn Dinar, ndeysaan, dinañ ci ànd ak yéen. Waaye imaamu Shafii yi, waaye imaam Abu Hanifa. Waaye gis nga, ngir symbole jigéen ni mu amee solo ci l'islam, danañ ànd ak yéen ci Rabiatal Adawiya, incha Allah. Ni ñuy àndeek yéen ci ñoom nag, du wut di topp seen dund di ko nettali, waaye njëriñ gi nekk ci seen dund, nga xam ne ñoom dañoo nekk xudwa, dañoo nekk ay modèles yoo xam ne ku leen topp ci seeni jàngale, ci seen dund rek, di nga am ñaari bonheur yi, mooy le bonheur du monde ici-bas et de l'au-delà, mooy saadatu daarayni. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Mu mel ni kon incha Allahu ñi ngi toll ci ñoom, ñi ngi toll ci 76 ci ay góoru Yàlla. Waaye gis nga, danañ ci jukki ñenn rek. Bu ko defee après nag ñu ànd ak yéen ci góoru Yàlla yi ñu am ci réew mi, dalee ko ci ñi nga xam ne ñooy royuwaay yi, ku mel ni Sidi Ahmed Tijani, waaye ku mel ni Abu ki nga xam ne mooy fondateur u Qadiriya, mooy Abdul Qadir Jeylaani. Waaye gis nga, dinañ ànd ak yéen ci Cheikh Ahmadou Bamba, dinañ ànd ak yéen ci Cheikh Omar al Fouti, dinañ wàcc ba ci seen sët ya ak seen doom ya, ñoom Alxaaji Abdullahi Niass, nga xam ne mooy mujahidul akbar. Waaye danañ wàcc ak yéen ci Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass, waaye danañ wàcc ci yéen ci Mawlaaya Xalifatul Xaaji Muhammad ibn Alxaaji Abdullah. Noonu lañ koy toppee rek, ku ci ne rek sa dund danañ ca dugg, waaye li ñu ca ñor rek mooy jàngale yuñ ca mën a seppi ngir jëriñ xeet wi. Ndax buñ fàtte ne Alquran moo ñu waxoon: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarjullaha wal yawmil axira. Gis nga, te ñoom dañoo bokk ci taabiin yi, dañoo bokk ci ñi nga xam ne dañoo roy yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Alquran mooy modèle bi jiitu ci jullit ñi, mooy téere bi nga xam ne mooy référence ci jullit ñi. Alquran moomu, buñ ci jugee rek, bi ñuy dem mooy xadiisu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñetteel bi mooy xadiisu solihin, mooy xadiisul awliyaa yi. Awliyaa yooyu nga xam ne ñu baari ci borom xam-xam yi dañoo jàpp ne ñoom sax ñooy aarifuna billahi, Ñoom ñi mooy ñi nga xam ne ñoom la Yàlla jël mbiram méngale kook seen mbir, nga xam ne ñu dem ba fees ci moom dell, incha Allahu taala. Kon loolu mooy nekk incha Allah émission bi ñuy ànd ak yéen di Tazkiratul Awliya. Boo koy firi ci olof rek mooy fàttali ci waliyu Yàlla yi, fàttali yoo xam ne dafay nekk ci lu ñu jàngale ci jëf, waaye ci lu ñu jàngale ci wax, waaye ci lu ñu jàngale ci bind ba fi. Incha Allahu taala dinañ ànd ak yéen ci loolu ci Diine Ji FM, di ci woo képp rek koo xam ne incha Allahu taala bëgg ngaa jëriñoo ci li Yàlla yàgg a maye, ndax Yàlla may na yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye itam may na ñi donn yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, al ulamaau warasatul anbiyaai aw kama qaal. Bu ko defee, ki ngeen àndaloon ci waxtaan wi mooy Aboubacar Touré, ñu gën ko xamee ci Babacar Touré, moo doon ànd ak yéen di waxtaan. Di gërëm suñu technicien bi Cheikh Tidiane, macha Allah, ci yitte ju kawe ji, di gërëm Cheikh Mouhamadul Hadi ci occasion bi, di gërëm képp koo xam ne rek mi ngi ñu doon déglu ci Diine Ji TV, di leen jox dig daje ci émission bi jiitu, ndax bi mën naa wax ne moo nekkoon émission numéro 0, waaye 1 bi incha Allah moom la ñuy ànd ak yéen ci imam Abou Jaafar Sadiq. Waaye nag Abou Jaafar Sadiq, li ñu tax a jóg ci moom rek mooy cofeelu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee, cofeel googu mooy xubbu nabi wa xubbu ahli baytihi wala wa xubbu ali baytihi sallallahu alayhi wa sallam. Kon incha Allah danañ leen jox dig daje ci beneen yoon, ànd ak yéen ci cofeelu yonentu bi ak cofeelu njabootam ci Abu Jaafar as-Sadiq, incha Allahu taala.